Nee naa ko 2 minutes yi bu jotee sax xëccal sama yére ma joxaat leen, waaye dama koy tënk ci lu gàtt. Thione Seck mii bàyyi Wally Seck, bu mu jëlee Amana Rasoul di ko woy ca France ci bépp stade ba ñuy tëgg musique, Habib Sy doomu sëñ Bay xalifa bi moom moo njëkk a def band ni ko lu toll na Amana Rasoul nga toog ci biir stade di ko woy, ñu koy tëgg di ko fecc, ni ko amoo ya amoo teggin, boo ormalul lislaam doo def loolu. Vidéo la ko def. Ñu jógee ci loolu, gis nga ci waxu góor jigéen fii ci Ndakaaru may wax nii, bu ngeen fàttali ko yàggul, am na xale bu ñu jàpp fii ci corniche bu muy sëy ak benn ñàkk, mi ngi ñu dëkk soriwul fii ci Ndakaaru. Bi ñu ko jàppee, ñu jàpp leen flagrant délit, police jàpp leen, ñu yóbbu leen. Xale bi un mois lañ ko téye, góor jigéen ñi di manifester. Xale bi fi ñu toll bàyyi nañ ko ba bitik bi ñu ko ubbi, boo ko gisee muy jaay prêt-à-porter, kenn mën a wax mu toll, ñu financé ko. Kon xeex bi ñuy xeex góor jigéen ñi dafa jege suñu buntu kër yi toog, amul ay sentiment, nañ ci taxaw xeex ko, bañ ko. Kenn moomuñu, gis na kenn du dee ñaar yoon, benn yoon rek la ñuy dee. Lii may wax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.